Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Impact. Tey mu yemook épisode 12 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis Mayik di waxtaan ak ki nga xam ni moo di Thierno Seydi ngir rek am solution, ndax rek li ko tiital mooy li nga xam ni moom la Moussa Diouf découvrir ci moom, te mooy rek xam na ni téléphone Franck bi muy wër, c'est parce que rek dafa am ay preuve yoo xam ni mooy wane ni moom moo yónnee woon ay nervi ci manifestation yi, moom moo tax mu koy wër. Loolu nag tiital ko bu baax a baax, ba tax nag mu ni day rey ki nga xam ni moo di Moussa. Waaye nag ki nga xam ni moom mooy Thierno bàyyiwu ko ca, ndax conseillé na ko ni ko na fexe retrouver téléphone bi te preuve yooyu mu daal di ko ciy dindi, moom moo gën muy rey ki nga xam ni moo di Moussa Diouf, ndax su ko defee du def lu dul gën a tilimal deram. Mu mel ni nag moom Mayik, à chaque fois bu amee problème, ci doole wala rek ci xët-xët la koy daal di fajee. Mu mel ni à chaque fois day basé wu ci alal bi nga xam ni moom la am ak daraja bi mu am ngir rek di def lu ko neex, ba tax nag saa bu dëgg boobu bëggee feeñ, képp koo xam ni rek yow yaa ko bëgg a feeñal, mu am fu muy jaar ak yow ba loolee du am. Waaye nag li ñu naan dëgg moo njëkk, dëgg moo mujj. Kon tôt ou tard bépp ñaawteef boo xam ni nekkee na ko te ay famille wam kenn xamu ko ca, loolee lépp nag dina mës a feeñ un jour. Ba tax nit lépp lu muy dugg rek na nekk loo xam ni si yoon la ko teg, te it nag lu baax la loo xam ni ëllëgee képp koo xam itam doo sëgg di rus wala nag di am benn compte boo leen di rendre. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni nag Jessica, Fati ak ki nga xam ni moo di Adja, ñoom nag ñoom ñetti ñëpp jamono ji seen ay problème la ñu nekk, ba tax nag ñu génn ngir rek daal di fàtte problème yooyu noonu. Mu mel ni nag ñoom ñett xaritoo dëggu nag la ñuy wone, ndax à chaque fois dañu leen di gis ñuy ànd ñoom ñett di waxtaan, di kaf, di ree. Mu mel ni toute la journée bu ñu libre rek ñoom dañuy gisee, te it nag seen temps yëpp ñoom ñoo koy passé ensemble. Waaye leneen lu ñu gis ci seen diggante mooy amul rek li ñu naan ànd waxtaan, tàggoo, jëwante. Loolee amul ci seen diggante, ndax à chaque fois même bu kenn manqué itam, ñeneen ñi duñu wax lu ñaaw ci moom, te loolu jafe na bu baax a baax ci diggante xaritoo yi nga xam ni mooy xaritoo ay jigéen, ndax rek ay jigéen d'habitude bu ñuy ànd dañuy ànd, mais rek du nekk loo xam ne lu dëgg la ci ñoom. Ba tax na nag ñoom exemple la pour ñëpp ñoo xam ni ñoo ngi ànd, rawatina nag bu ëppee ñaar jëm ñett, ngir rek nañu rek fexe rek ba nekk loo xam ni ànd bu dëgg bu sincère lay doon, loo xam ni xarit dëgg moom lay doon, ndax dañu naan xarit dëgg dina gën doomu ndey. Ñu jàll ci Mayi. Moom nag daa ñëw ci journée bi nga xam ni moom la étudiants yi organiser Franck ngir rek ñu daal di ko ci rendre hommage. Mu mel ni nag la mu fa ñëw wane ni bés bi moom moo ko yëkkati, loolee amul, waaye nag téléphone bi moom moo ko fa andi. Ba tax nag mu daal di ñëw daal di leen xamal ni ñëw ci journée de témoignage bi, mu bett ñëpp nag, ndax kenn foogu ko fa woon. Waaye Moussa Diouf moom xam na bu baax a baax li nga xam ni moom moo ko yëkkati. Ñu jàll ci Jessica ak yaayam Mélanie Gradel. Ñoom nag ba tey deewu Franck bi jugul ci seen bopp. Mu mel ni ñoom ñaar ñu bëggoon Franck lañ, ndax ki nga xam ni moo di Mélanie Gradel, donte mook Franck amuñu woon benn affinité bi, waaye ku nekk xam na ni xolu yaay ci doom, doom yaay moom day bëgg doomam rek ba faaw. Franck, ki nga xam ne moo di Jessica nag moo ko Franck benn lañu woon, ndax ñoom ñoo gënoon a xaritoo ci kër gi. Kon ñoom ñaar ku ci nekk rek du yomb pour nga fàtte Franck. Mélanie Gradel nag deewu Franck bi da koo jàngal lu bëree bëri, te it nag da cee rëccu lu bari, ba tax rek mu bëgg a nekk yaay ji nga xam ni moom la ay doomam di sàkku ci moom, rawatina Jessica ak rawatina yaay ji nga xam ni moom la Franck bëggoon. Loolu nag la ñu naan rëccu dina fekk jëf wees, ndax Mélanie Gradel tey bu sañoon Franck dellusiwaat ba lépp li nga xam ni moom ko bëggoon ci moom mu daal di ko koy defal. Jessica nag moom it gis nañu ni problème am jamono ji xolam métti na torop. Benn, ñàkk na frère am, waaye itam ñaar, dafa am déception amoureuse, te ku nekk xam na rek déception amoureuse li muy def ci xolu doomu aadama bi. Ñu jàll ci beneen séquence. Issa Diouf nag moom li muy jàngale nekk na loo xam ne lu am solo la, ndax ku nekk rek ñëw na ngir wax ngir mu séddee ci li nga xam ni moom la ko commissaire yi di wax ngir rek mu daal di génn ci kaso bi, waaye nag nanguwul. Muy wane ni nag nit da ngay ànd ak sa ngor, te it nag nit da ngay gëm Yàlla, doyloo ko ba lépp lu la arrivé rek nga daal di koy bàyyi ci ay loxoom. Waaye moom nekk na koo xam ni léppam rek ci dëgg la ko bëgg a teg, ndax comme li mu wax tontom bi, nee na ko sama liggéey bi duma ko basé ci ay fen. Mu mel ni nag moom xam na li nga xam ni moo di àq liggéey, ndax liggéey dëgg moom moo ko war a lal boo bëggee mu barke.
Waaye nag boo ko lalee ci ay fen, yaakaar naa rek la nga cay am du barke, te it doo ci am ngërëmu Yàlla. Ba tax Issa li muy def jàngat la pour képp kuy liggéey, rawatina nag homme de tenue nga xam ni askan wi nga fi war a nekkal, waaye waroo nekk nag koo xam ni dangay teg toor askan wi. Ñu jàll ci Aminata ak Moussa. Ñoom nag jafe na trop ngir ñu am ay preuve yoo xam ni moom mooy setal Issa Diouf. Mu mel ni dossier bi da leen a ëpp doole, donte nag ba tey bàyyiwuñu, ñoo ngi jéem. Ndax Aminata, beneen dossier bi nga xam ni moo niroo woon ak dossier Issa bi, ci la bëggoon a référé wu ngir rek daal di ci sukkandiku ngir génne Issa, waaye malheureusement dossier boobu mënu cee jot. Moussa itam, téléphone Franck bi nga xam ni moo ngi koy wër gisagu ko, te it beneen maire bi nga xam ni moom lañ jàppoon ni moom moo xam ki rey Franck ñëwul ci li nga xam ni moo di journée bi ñu organisé. Ba tax kon ñoom ñaar ñëpp seen yaakaar dafa tas ci côté yooyu. Waaye nag li ñu naan xacc bu dogul dikk, te it nag yu tepp tepp moom moo gën yuréet. Kon rek amaana buñ defee ndànk-ndànk rek dinañu am lépp lu ñu bëgg ba génnee Issa ci kaso bi, donte nag du yomb. Ñu jàll ci Mada ak Prince. Mada nag moom mel na ni rek ki nga xam ni moo di Prince la bëgg a yàqal àddunaam, ndax keroog fexe na rek ba jabaram daal di mer, daal di ñëw gis leen ci position boo xam ni ba tax tey mu indil Prince problème. Mu mel ni moom dafa bëgg Prince te Prince xamu ko, te it nag lépp lu mu mën rek moo ngi koy def ngir jaxase ko ak jabaram. Loolu nag la ñu naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel, ndax rek lim koy commencé di wax tax na ki nga xam ni moo di Prince moom it di commencé di am ay jafe-jafe ak jabaram, rawat na nag ci seen communication. Loolu nag la ñu naan jigéen du rëbb sooy, ba tax Prince war na xool bu baax a baax fi muy teg tànkam, ndax ki nga xam ni moo di jabaram Adja jabar ju baax la, te it nag ku ko bëgg la. Ñu jàll ci Mélanie Gradel. Moom nag rafetlu na bu baax a baax journée de témoignage bi nga xam ni étudiants yi jël nañ ko defal ko doomam di Franck. Mu mel ni nag deewu Franck bi li mu changé ci moom bari na trop, ndax bu weesoo rôlu yaay bi nga xam ni bëgg na koo motal ca kër ga, bëgg na itam adopté ñi nga xam ni ñooy étudiants yi nga xam ni ñoo nekkoon xayitu Franck ngir ñoom ñëpp mu doomoo leen. Ba tax sax mu dig leen ay bourse d'études ne ñoom ñëpp na leen fayal ñuy def ay formation te duñ fay dara. Loolu nag day wone rek ni parfois Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq, ndax tey jii Yàlla Franck bi nga xam ni moom la jël tax na Mélanie Gradel xippiwaat ay gëtam, xam ni àdduna amul solo, te it nag nit boo ko tanee da nga kaa war a jàppale. Te it nag tax na ba tey mu xam ne yaay dafa war a nekk ku présente ci ay doomam. Ba tey rek ci séquence boobu gis nañ li nga xam ni moo di téléphone Franck bi, gis nañu ko, waaye nag yaayam Jessica la ko jox. Loolu nag nekk na loo xam ni neexul Mayek benn yoon, ndax xam na ni téléphone bi su nekkee ci loxo Jessica, Moussa Diouf jot si mooy gën a yomb pour moom mu jot si, te moom li ko yitteel rek mooy supprimer preuve yi nga xam ni moom la ñu mën a fekk ci téléphone ki nga xam ni moo di Franck. Waaye nag li mu xamul mooy dëgg moo njëkk tey dëgg moo mujj. Kon magu yi nga xam ni mooy koy def te di ko nëbb, tôt ou tard dina feeñ, te su boobaa dina métti trop ci moom. Ñu jàll ci Fallou. Moom nag li ñu naan Yàlla ñépp la fi nekkal, tey nag jub rek moo am solo, ndax dëgg moo njëkk tey dëgg moo mujj. Tey jii ba mu demee rek ci descente bi mu doon def ngir jàpp ñi nga xam ni ñoom ñooy kii moto, ñooy trafiquant moto yi di sàcc moto di ko jaayaat, gis na fa koo xam ni moom gisoon na ko mu rek ba muy tiire ki nga xam ni moo di Franck, ba tax mënu koo jàpp, ndax bi mu demee ba koy jàpp dañu ko xàmmee naa la, te boo ma jàppee dinaa la boole ne rek yow yaa rey Franck. Mu mel ni nag ay problème am moom it bëgg naa commencé. Ba tax rek képp koo xam ni yaa ngi dund ci kaw suuf, yéeneel sa morom jàmm, ndax loo yéene sa morom rek loolu moom moo lay dal. Tey jii nii ki nga xam ni moo di Fallou taxal na Moussa Diouf ba ñu tëj ko ci kaso bi, waaye nag Yàlla sunu borom ñëpp la fi nekkal, te lu dul Yàlla rek neen la. Kon mbokk internet di ñu topp leen ba xam fu wànneen di mu jekki gëtam, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.